Ñu ngi fii tey buntu poste bu Diourbel, tey nekk dernier jour Ramadan bi. Ñu fekk fii benn activité ba nga xam ne aussi artistes yi ñëw nañ ci. Ñu fas yéene fekk waxtaan ak ñoom, xool aussi ñoom naka lañ dundee weeru koor bi yëpp. En commençant par peut-être man mi nga xam ne aussi xëy na activité yu bëri jaar nañ fa teg ci loxo, parce que des activités sociales moo ñu ne xaaral ñu ñëw teg ci loxo, parce que dafa la nga xam day dem si askan bi. Donc si kanam tuuti rek ñu jëlee leen artistes yi fi nekk comme ay Sadiou Khouna, ay Authentique. Gis naa fi artistes yu bëri daal, kulim juum. Dinaa leen jël benn par benn, ku si ne ñu laaj la naka nga dundee weeru koor bi, activité yi am Diourbel, naka nga ci defee sa participation. Comme ni ma ko waxee woon sànq, ñu ngi ne ak l'artiste Sadiou Khouna. Sadiou Khouna, ñu ngi lay ziare.
Delloo ziar Fall.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Ay sant, alhamdulilah.
Bon, ñu ngi si dernier jour weeru koor bi. Gis nañu aussi si koor gi active nga trop trop trop. Gis nañ la chaque aljuma nga dem fa kër Cheikh.
Waaw.
Nekk lu café ga. Ñu laaj naka nga dundee weeru koor bi.
Yaa may yoole de. Waaw, maa ngi siyaar ñi ñuy seetaan ñëpp sur la scène, di siyaar aussi, di siyaar ñi fi teew ñëpp, waa Bidew Events. Waaw, weeru koor bi moom nuñ ko doon dundee chaque année, ñun noonu la ñu yaree, noonu la ñu nàmpantalee ba ñu nekk tout temps ba léegi. Weeru koor ci la ñuy nekk di liggéeyal sëñ bi, di def li nga xam ne moom la suñu waajur yi doon def, di toggi ndogu, di séddale ay café ak suñu waa axlu jëfal maam Cheikh Fall, di siyaar suñu mbokk taalibe fa nekk yëpp, di la siyaare aussi yow tamit, jaaroon nga fa barkeelu ci liggéey bi.
Ok, à part ça, ak dina yeneen activité yu bëri fi am. Ngeen ñëw feeñ ci teg seen loxo comme activité yi am tey, naka nga ko gisee?
Waaw, bon, lii moom defe naa bii mooy deuxième édition bi ak waa Bidew Events. Ñu koy waxee, defoon nañ ko daaw, fekkee déwén.
Dañuy baax.
Daaw ñu ngi fi, waaw, dañu baaxantal. Daaw ñu ngi fi woon ci segg café yëpp. Ren tamit ñëw nañ teewee ko. Duñ def lu dul saluer initiative bi, parce que àdduna lépp social la. Baye Fall lu mu xam mooy séddale, joxe, séddale ñam, jox gaay benn ñu lekk. Buñ gisee ñeneen ñu koy def ci dañuy ñëw jàppale leen, loolu moo ñu war. D'autant plus que ñi koy def di suñu ay frères, ay ñoom Ismaïla, ñoom Jokel et autres, ñoom ñëpp nous sommes de la même famille, ñun ñëpp ay frères lañ. Donc buñ gisee initiative bu nice boobu, mënuñu def lenn lu dul ñëw jàpp ci liggéey bi, jàppale dëkk bi, di ñaan Yàlla aussi loolu jëm kanam, ñu fekkaat koy at yi at. J'en profite aussi pour baalu ñëpp ak surtout rappeurs yi, di leen baalu àq, leen wax ñu baal ñu àq, ñu fekkee koy at yi at yi at yi at ak animateurs yi ak booyu gàtt yi.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Waaw kay.
Waaw, salaamaaleykum, di ziar ñëpp, di leen bëggee bu baax a baax, di leen wax ne c'est Authentique the boy ah shit.
Authentique, ñu ngi woon si weeru koor bi, jeex na si jàmm, jeex na si jàmm, macha Allah. Ñu la bëgg a laaj naka nga dundee weeru koor bi.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, comme ni ko ñëpp di dundee rek. Woor nañ ko ci jàmm ak salaama. Waaw, def ci liñ ci war a def yëpp. Waaw, yaa ma gën a xam daal.
Gis nañ aussi tu étais actif, gis nañ nga dem kër Cheikh si, xam nga, Ëxlu Café ga di ko gérer aussi. Gis nañ festival Salam bi nga dem jàppale Baye As Kandji, As Kandji. Gis nañ activité yu bëri yoo xam ne yaa ngi woon ci biir en tant qu'artiste, naka nga gisee loolu?
Waaw, comme en dehors artiste bi, xam nga, premièrement ñun ay Baye Fall lañ. Waaw, loolu buñ ko defee dañoo war. Ah, après et aussi ñun lépp la nga xamante ne bii social la. Chaque jour dañuy fexe di ci feeñ quoi. Suñu yëf la. Benn instant boo xoolee du foofu rek lañ nekk. Parce que ñu ngi kër Seex chaque ajuma ñu ngi fa. Foofu ay Baye Fall lañ, dañ fa war a dem by force. Ñu ngi keroog fee ne festival Salam bi. Waaw, parce que ñun ñëpp ay jullit lañ quoi, bu dul dara Baye Fall yi, Tijaan yi, ñëpp benn la quoi. Lépp benn yoon bi la, xam nga. Donc bu ñu wooyee, bu ñu invité ci seen yëf, loolu dañ ko war a def suñu yëf. Te biñ fa demee def nañ ko comme si ñun ñoo ko moom. Jàpp nañ ci ba mu jeex tàkk, ñu dem ñibbi, xam nga. Ak feneen ak feneen, ah, comme tey fii nii tey lépp benn la quoi, ñun ñëpp benn lañ. Xëy na daa am ñu nga xamante ni bii ñooy bopp bi, ñoo ci nekk. Léegi ñi ci des dañ leen ciy fekk si, mais lépp benn la. Waaw, noonu la demee rek.
Ñu ngi artiste Thiap, Thiap le fou, le fou qui lance des messages. Thiap, naka nga dundee weeru koor bi en tant qu'artiste quoi?
Waaw, affaire yi moom su waay yàgg nañ ko gis. Aussi que nice na parce que lépp Diourbel la quoi. En fait ñun dafa neex tey nga ñëw gis fii ay artistes yu taxaw, ay ku si mel ne Skype, gaa yëpp dajawaat fii ndax ngir lan joxe ndog yi, ay don yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñooy wër tey jii di def ay lancer ay message, ay théâtre, affaire yooyu, bu ñu gisee dañ ciy sawar. Parce que en tant que un fou qui lance des messages, bu ñu gisee tamit ñu jël ay don wala ay lekk di ko joxaat nit ñi si mbedd mi, ko ñun maam lii ñun ñoo ko waroon def, mais ñoom ñu defal ñu ko quoi. En tout cas rafet na, di wax ne incha Allah job bi dina gën a yokku te ñaanuñu Yàlla mu yem fii. Gars yi nag moom des fois di nga nekk si business, di nga dégg lu nekk. Mais en tout cas ngëm-ngëm aussi que xam naa ñoom gëm nañ ko parce que yàgg na. Depuis corona ba après, dañuy seen même équipe bi mooy job. Loolu nag gars yi moom.
Mais Thiap, en tout cas est-ce que réellement Thiap c'est un fou?
Non, d'une part je suis un fou parce que côté ma nekkee dof mooy que maanaam boo ma respecté moo la ne carrément que nit laa, mais boo ma jéemee yab nii rek moo la ne carrément dof laa.
Comme booy la yab nii quoi.
Waaw, comme ça ay sadeexu naa ay Authentique nga xamante ne.
Tàggatool.
Maa leen njablu.
Tàggatool.
Waaw, li may tàggatoo, maa ngi sant Yàlla di gërëm sama juróom-ñaari waajur.
Di wax naan Thiabou le fou, borom un mouton mort n'a pas peur d'un couteau, la bis ne provoque pas le crocodile dans le marigot. Ki la borom M duma MBB, on écrit M au lieu de N, sauf bon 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 bonbonnière en bon point néanmoins. Ah, rat si jur gi daan rat si jur gi tur borom jur gi moo ko sañ, keneen ko ko dëkk dul borom jur gi ba mu ñu génn si ay njuróom. Borom cinq capucins porté sur le sein, le sang du Saint-Père, ciel ciel sa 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 sa. Noonu la ñuy tàggatoowee di nuyu ñëpp, merci.